Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pasu adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñëwaat ak yéen sunu ñaareelu jotaay ci jotaay yooyu nga xam ne moom lañ fas yéene woon a jagleel risaala bii nga xam ne ngóor suñuy wax Fadal Njaay moo ko bind, comme ni ko waxee woon, moo bayaanu dalalati al-gulaam al-faransi Fadal Njaay. Moom ni ñu ko leerale woon, boo gisee ni ñu koy tonte ak façon bi ñu koy tonte, nga xam ne dañuy leeral njuumte yi ànd ak boole ci di ko yar, mooy ne da cee moom daa bokk ci adiya salafi yi gën a ñàkk, ñi gën a yaradiku. Donte nag bëgguñ di wax ci jëmmam ji ba wax loo xam ne day juyoo xam-xam, waaye dafa yaradiku. Tey téere bi mu bind nag, ñëw waxaguma sax axta naxwiya yi ci nekk, yooyu du bokk ak jotaay bii, dama koy jagleel beneen kii spécial, waaye jotaay yi mawdu bi nga xam ne ci lay bindee la. Suñu jotaay bi njëkk ba leeraloon naa ñaari tomb yu am solo ci yi mu wax ci téere bi. Ba tomb bu mujj ba mooy la mu wax ne Yonent bi alayhi salaam ñëpp dëppoo nañ ci ne 12 fan ca la gën ca la faatu, 12 rabiul awal bi ñuy gàmm ca la faatu. Xam naa loolu da ko jëlee ci Faakihaani. Xam nga al imaamul Faakihaani alayhi rahmat rabbil alamin ci al mawlid fi al kalaami ala amal al mawlid, ci mujj ga dalaa wax ne la maanaam hada maa anna shahr alladi wulida fihi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa rabiul awal huwa bi aynihi shahr alladi tuwuffiya fihi. Léegi nag moom mu dégg ñenn ñi ci ay sëriñam rek, ñenn ci loolu ginnaaw ba Faakihaani waxee, ñoom ñenn ci ay sëriñam ñoo daal tatwiir loola, mu dégg loolu daal di yaakaar ni kon loolu amul xilaaf, te xamul ne wax ja ci nekk sax nekkul ca juddu ga, est-ce que sax ëppul mu toll ci la nekk ca juddu ga. Waaw, maanaam wax ni nga xamee ni Yonent bi alayhi salaam 12 fan la gënee àddina, ni mu bëree ay wax, donte am na bu ca wér nag am yu wérut, bii tamit noonu la bëri wax, comme leeraloon nañ ko ci njëlbeen, waaye dafa am loo xam ne fàtte woon nañ koo leeral, mooy al imam Ibnu Rajab rahmatullahi alayhi, del leen ci Lataiful Maarif, Lataiful Maarif, Lataiful Maarif fiima li mawaasimil aami min al wadaif, bu al imam Ibnu Rajab rahmatullahi alayhi. Boo àggee ci téere boobu ci page 212, da nga gis Ibnu Rajab di la wax ne la Yonent bi alayhi salaam faatu gi, ñi wax ne maanaam bis ba mu faatu ak wuute da cee am. Loolu it du ma ci fàtte woon na loolu la pour ñi nga xam ne ñoo bëgg gëstu ci masaar yi. Ba àgg ci page 212 bu dee ci Lataiful Maarif, Ibnu Rajab da la wax ne waxtalafu fi tacyini dalika al yawm min ash-shahr, fa qiila kaana awwalahu, wa qiila thanihi, wa qiila thani ashrihi, wa qiila thalitha ashrihi, wa qiila xaamisa ashrihi, wal mashhuuru bayna naas annahu kaana thani ashar rabiil awwal. Nee na loolu mooy li ñu siiwee, te mooy li Ibnu Kathir wax ci al-Bidaaya wa Nihaaya, wax ne ci juddu ga loolu mooy la ci siiw. Waaye bu dee faatu ga rek, wax gi mu wax ne bilaa xilaafin, loolu lañ bëggoon wax ne du waxi dëgg day naam, ndax am na ñu wax ne 2 fan ci rabiul awwal, am ñu wax 12, am ñu wax 13, am ñu wax 15, am ñu wax beneen weer sax bokk ak weer boobu yi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu lañ bëggoon a leeral. Léegi nag sunu jotaay bi day ñëw ci beneen tomb. Loolu am mottali la woon rek ci jotaay bu njëkk ba, day ñëw ci beneen tomb. Doon tomb bi mooy wax bunt bi nga xam ne Fadal ubbi na ko di ca wax mawqiful ulama min al mawlid. Loolu mooy tolloog page ñaata? Mooy tolloog ci biir téere page 8, waaye bu dee ci clavier bi mooy tolloog page 9. Page 8, Fadal daa wax ne: وقد وقف العلماء المحققون عبر العصور موقفا حازما من هذه الظاهرة، فأنكروها بلسان البيان وبينوا خطرها بوضوح البرهان، وحذروا الأمة من غوائلها صيانة للتوحيد الخالص وحراسة لجانب السنة الطاهرة وذودا عن حياد الدين من كل دخيل ومبتدع. Nee na Fadal nee na boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo def taxqiq dëgg, dañoo taxaw taxawaay bu dëgër ci li bidaa bi nga xam ne moom mooy bidaa bi nga xam ne mooy mawlid, min hadihi zahira, yaani al mawlid, bidaat al mawlid la bëgg a wax. Mu ne boroom xam-xam yi dañ koo weddi, leeral danger gi mu danger ak nangam. Bu nee boroom xam-xam da ngay foog ni boroom xam-xam ahli sunna moo tax muy wax. Bu nee boroom xam da ngay foog ni boroom xam-xam yu bëree bëree bëri ko daj, ñoo daj gàmm, ñoo ko weddi. Neel benn. Ñaareel bi it, boo ko déggee te yow masala bi amoo ci baax, da ngay foog ni ginnaaw bi nga jàppee ne ay borom xam yu bëri, dañoo fekk ne borom xam yooyu ñooy borom xam ahli sunna, fekk borom xam-xam yooyu 99% yi duñ bokkuñ ci ahli sunna far aslan. Maanaam borom xam-xam yi salafiya yi moom fa muy askanu, manhaj bi muy askanu, borom xam-xam yooyu la. Loolu nag xeetalante la boo xam ne ñoom dañ koy def. Buñ neel borom xam ahli sunna, ngay foog ni borom xam-xam yi, borom xam ahli sunna gi wér moo tax ñuy wax, ay ñoom Xaafid ibn Xajar ak ñoom Suyuti ak ñoom Qurtubi ak ñoom Nawawi ak ñoom Ibn Asakir ak ñooñu ñoo tax ñuy wax. Ndax ñoom la ni borom xam-xam yi benn du weesu Ibn Taymiya wala Ibn al-Qayyim, ñooñ ñooy ñi ci njëkk, ñoom ñooy ña cay kàngam, ña ca des ñëpp mën nga ni ci Saadi lay tàmbaleeg Muhammad ibn Abdul Wahhab ak Muhammad ibn Usaymin ak Ibn Baaz ak ñooñu ñi. Loolu xeetalante la boo xam ne ñoom dañ koy def. Léegi nag ñooñu muy tudd naan borom xam-xam yi, fekk ñaar képp ñoo ca bokk ci ahli sunna, te ñaar ñooñu ahli sunna dañ leen a radd. Te it kenn ñaar ñooñu sax dafa leen tuumaal aslan, kenn ki la, maanaam ñaar la indi, mooy Ibn al-Hajj ak al-Fakihani alayhima rahmatu rabbil alamin. Ibn al-Hajj nag daf koo tuumal tuuma ji rëy, loolu dinañ ko leeral tey jii, ñaar tomb yi ñu bëgg leeral tey. Nga xam kenn la am fii ku ko daj mooy al-Fakihani ak kan ak Shawkaani ci mujj gi. Ñi ca des ñépp ñim toxalaat ci ginnaaw bi yépp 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 daanaka mën nga ne ay sëriñam lañ rek. Kon loolu benn lënt la boo xam ne ci ñëw. Ñaareel bi, bi mu defee li muy def ba pare, yaakaar naa tudd na fi al Cheikh Muhammad ibn Ali Ibrahim, Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh. Kooku ci sëriñ adiya salafi yi, bokku ci borom, bokkul ci borom xam ahli sunna yi. Boo nee borom xam-xam yi da ngay leeral yan borom xam ngay wax. Borom xam-xam manhaj tudd na fi Cheikh Salih al Usaymi, tudd na ko fi. Boo nee borom xam da ngay wax yéen borom xam. Léegi nag moom bi mu leeralee ba ci page 15 ca la wax ne: wa innama iqtasarna ala dikri haulai al a'lam fi maqam al ixtisar, wa illa fal ulamaau alladina dammu hadihi al bid'a wa xadaru min sharriha kathiruna la yuxsun aw la yuxsawna, wa adaduhum yafuuqu al adda wal ixsa, wa aqwaluhum fi dammiha tataraddadu fi al afaqi asda. Maanaam Fadal Njaay nee na boo gisee ma tudd ñii, te kan la fi tudd? Shawkaani, Ibn al-Haaj, al-Fakihani, ñii di la fi tudd, ña des ñëpp ay sëriñam. Ibn al-Haaj moom daf koo tuuma tuuma ju rëy, te mooy tuuma jooju ñu yàgg def ñoom, da naa ko leeral. Waaye ñett ñi la fi tudd, nee na dama koo tënk, waaye borom yi nga xam ne ñoo ŋàññi gàmmu bëri nañ lool. Loolu nag du waxi dëgg. Gàmmu 100 boo jël ci borom xam lislaam yi, 99% dañ ko saxal. Kenn ngay am ci ku ko dàq, te ku ko dàq ahlu sunna duñ ko bàyyi mu yàlla. Lu jar a bàyyi xel la. Waaye yow indi nga ba indi Shawkaani nga fi indi, Ibn al-Haaj ak al-Fakihani. Bal maa ñëw ci Fakihani ak Ibn al-Haaj, damay njëkk a leeral lëntal bi ci am, ndax boo ko déggee day mel ne ay borom yu bari la, te loolu du waxi dëgg, du borom yu bari, kenn nga mën a am. Li ko dal moo dal ngóor soosu di Alfahim ba dem tudd ay saxaaweeg ñu dàq xel ay nag naan ñëpp dañu dàq gàmm, te loolu dara ci waxi dëgg. Boo ko déggee day mel ne gàmm borom daa mekk masala xilaaf yi boo xam ne ñeen dañ koo saxal, fekk demee wut noonu. 100 boo jël 99 ya, 99% ya ñoom dañ koo saxal, 90 ya ak juróom-ñeent dañ koo saxal, kenn ko fee dàq. Comme moom ne daa indi loolu di jéem a tadlis ci côté boobu, faaw ñu leeral ko. Gàmm borom xam-xam yi ko saxal mu ëpp. Demal ci Shafi'iyya ya, boo demee Shafi'iyya di nga am, nañ dem ci Shafi'iyya ci borom xam yi ko saxal nga xam ne moo ëpp, te ñii ma indi laa wax, waxuma la kenn du indi ko tolloog ñii ci wàllu xam-xam. Ñaareel bi ci ab lim moom li fi ne li ëpp jumhuuru ahli sunna dañoo saxal gàmm. Loolu mooy jubluwaay bi ci borom xam yooyu may waaj a leeral. Jëlal al imam, demal ci Shafi'iyya ya, nga jël al imam Abi Shamat al Maqdisi muy benn, Xaafid ibn Xajar ci li suytu waxal muy ñaar, al imaamu Saxaawi muy ñett, Ibn Xajar al Haytami muy ñeent, as-Subki muy juróom, al imaamu Suyuti muy juróom benn, Sadruddin al Jazari muy juróom ñaar, al allaamatu ibn Zafar Shafii muy juróom ñett, ak al Iraqi. Ñëpp Shafii lañ bokk te dañoo saxal gàmm. Boo demee ci Maliki mën nga jël al-Zarqaani, mën nga jël al-Qastalaani, mën nga jël al-Laqaani, mën nga jël Ibnu Xaaj mi muy tuubal. Ibnu Xaaj te ñi saxal gàmm la bokk, dafa tuubal naa ci ñëw. Mën nga jël Ibnu Abbaad al-Maliki. Boo demee ci Xanafi yi mën nga jël keneen ak keneen, Ibnu Tabaax, Ibnu Abidin ak ñeneen ak ñeneen ci borom lislaam yi. Waaw, Abdurauf al-Manawi ci borom xam lislaam bari nañ lool. Ñi ñëpp dañoo saxal gàmm. La ñu taalif ci gàmm di ko jéem a saxal, comme ni ko Sëriñ Ahmadou Mbacké leer la ci benn interview am, kenn xamul nu mu toll. Kon loolu xeetu lante la boo xam ne ñoom dañ koy def. Borom xam-xam yooyu nag, bu ñu tàmbalee ci Shaafi'i yooyu nga xam ne ñoom ñoo ko saxal ngir wedd na lii muy ixaal naan borom xam-xam yi, Mën ngaa jël Abi Shaamatu Maqdisi ci téere bi tudd Al-Baa'ith, leerloon nañ ko ala inkaar al-bid'i wal xawaadis. Lii defoon nañ ci ab tontu bi ñu tontu Ahmad Lo. Moom ba àgg ci téere boobu dalaa wax ne wa min ahsani mabtudi'a fi zamanina hada, fi zamanina min hada alqabil ma kaana yuf'al badri irbil jabaraha Allahu kulla aamin fi yawmi muwaafiqin li yawmi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam min as-sadaqati wal ma'ruf wa izhaari az-zina was-surur, fa inna dhalika ma'a ma fihi min al-ihsani ila al-fuqara mush'irun bi mahabbati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ta'zimuhu wa jalatuhu fi qalbi fa'ilihi wa shukran lillahi ta'ala ala ma manna bihi min ijad rasulihi alladhi arsalahu rahmatan lil alamin sallallahu alayhi wa sallam wa ala jami'il mursalin. Te la wax ne wa kaana awwal man fa'ala dhalika mo Cheikh Umar ibn Muhammad. Kii nga xam ne al imam Abi Shama Abdurahman ibn Ismail Cheikh Nawawi ci téere bi tudd al-Baa'ith ala inkaar bid'i wal hawadis, nee na téere boobu nga xam ne da koo téléphone ngir di ci doon si gàmmu, ci la waxee ni daa bokk ci li gën a rafet ci liñ sos te mu rafet lool. Nee na mooy la nga xam ne jamono ji nekk nit ñaa ngi koy def, mooy bis bi nga xam ne daa dëppoo bis bi ñu asalam gën àdduna, ñuy dajaloo di saraxe, di feeñal ab taar ak mbégte, mooy gàmmu rek. Nee na loolu waxuma la li ci nekk ci dagg gi. Abi Shama nee na loolu waxuma li ci nekk ci rafetal jëme ci way ñàkk ñi rek, waaye day firndeel nit ki da nga bëgg Yonent bi alayhi salaam. Kon gàmm sax day firndeel bëgg Yonent bi alayhi salaam, donte nekkul ne moom doo nga koy firndeel nag. Abi Shama nee na gàmm daa bokk ci li firndeel nit ki daa bëgg Yonent bi alayhi salaam. Fa inna dhalika ma'a ma fihi min al-ihsani ila al-fuqara'i mush'irun bi mahabbati nabi sallallahu alayhi wasallam, ak màggal ko fi asalam xéwal la. Kooku kenn la ci Shaafi'i yi. Loolu leer na. Kon al imam Abi Shama moom yi ci Shaafi'i yi la bokk, ci Shaafi'i yi la bokk, loolu li la wax. Beneen bi mooy al imam Ibn Hajar al Asqalaani ci li Suyuti toxal ci moom ci Husnul Maqsad, ci risaala boobu ñi nga xam ne mi ngi ci alxaawili fatawa, muy risaala bu siiw ñëpp xam ko. Moom àggee moom daa wax ne waqad su'ila Cheikhul Islam Xaafid Ibn Hajar Abul Fadl Ibn Hajar, Cheikhul Islam Xaafidul Asri Abul Fadl Ibn Hajar an amali al-mawlid fa ajaaba bima nasuhu fa aslu amali mawlid bid'atun lam tunqal an ahadin min as-salaf as-salih min al-qurun ath-thalatha walakinaha ma'a dhalika qad istamarat ala mahasin wa diddaha, faman taharra fi amaliha al-mahasin wa tajannaba diddaha kaana bid'atan hasanatan wa illa fala. Mu daa koy génneel Ibn Hajar Asqalaani ca fatwa boobu nga xam ne moom la Suyuti doxale ci moom. Ibn Hajar nee na gàmmu am na aslu, te mooy li asalam fekkoon yahudi ñuy woor, mu xadis bi siiw booba ca la ko teg. Bu ko defee nag Ibn Hajar nee na fa yustafaaru minhu fi'lu shukrillahi ala ma manna bihi fi yawmin mu'ayyan min isdaa'i ni'matin aw daf'i niqmatin wa yu'aadu dhalika fi nadri dhalika al-yawm min kulli sanatin. Nee na loolu lañ ci jëriñoo sant Yàlla ci def ci bis boo xam ne Yàlla dara caa defal ak xéewal, te mooy Yonent bi alayhi salaam xéewal la. Loolu lu mën a nekk la. Daan ne ban xéewal moo gën a màgg xéewal gi, xéewal Yonent bi alayhi salaam? Kon dañoo war a sant Yàlla, dajaloo di sant suñu borom bi azza wa jalla. Ibn Hajar wax na ba àgg ne wa amma ma yu'malu fihi fa yanbaghi an yaqtasira fihi ala ma yufhimu shukra taala. Kon kooku keneen nga ci Shaafi'i yi. Nga jël keneen ci Shaafi'i yi al imam Saxaawi, loolu mi ci al ajwibatu wardiya, waaye boo demee al imam Saalih yi wala boog al Halabi, Burhanuddin al Halabi ci téere bi su asirat al Halabiyya toxal na ko foofa. Boo àggee daa wax ne lam yaf'alhu ahadun min as-salaf fi al-qurun ath-thalath wa innama hadatha ba'du thumma la zala ahlu al-islam min sa'ir al-aqtar wal mudun al-kibar ya'maluna al-mawlid wa yatasaddaquna fi layalihi bi anwa'i as-sadaqat wa ya'tanuna bi qira'ati mawlidihi al-karim wa yadhharu alayhi min barakatihi kullu fadlin aw amin. Nee na waa lislaam, Saxaawi nee na waa lislaam dañu di gàmmu ci mboolem dëkk yépp, jullit ñëpp di gàmmu, di saraxe xeeti saraxe, di jàng juddu Yonent bi alayhi salaam. Nee na loolu bu ñu ko defee nag ngir gàmm, bisu gàmm juddu alayhi salaam, màgg gi màgg ak barke bi mu am, ngëneel lu rëy day daal di am, maanaam xéewal yu rëy, fadlun amim, maanaam xéewal gu rëy, day ngëneel yu rëy day feeñ ndax guddi gàmmu daa barkeel. Kooku kenn la ci ulama u shafiiya, muy al imaamu Saxaawi alayhi rahmat rabbil alamin. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ibn Hajar al-Haytami moom it gis nga nee na wal xaasilu anna al-bid'ata al-xasana muttafaqun ala nadbiha wa amalu al-mawlidi wa ijtimaau naas lahu kadalika ay bid'atun xasana. Ibn Hajar al-Haytami nga xam ne kenn la ci Shaafi'i nee na la wér mooy bidaa war rafet dañoo dëppoo ci sopp ko, te gàmmu ci yi rafet la bokk, kon loolu lañ koy sopp, te ko kenn la ci Shaafi'i yi. As-Subki, al imaamu Subki rahmatullahi alayhi, moom it waxuma la gàmm, waaye daa bokkoon ci borom xam-xam yi daan gàmm, te caa bokkoon, daa bokkoon ci borom xam-xam yi nga xam ne dañ daan gàmm, moom al imaamu Subki alayhi rahmatullah, moom ci la bokkoon. Gàmm masaana jot, maanaam benn bis mas na yi gàmm ba ki doon jàng xasida dem ba àgg wa an yanhada al ashraaf inda samaa'ihi, mu daal di jug, daal di taxaw ngir màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te kooku ci Shafii la bokk. Al imaamu Suyuti moom ab téere carrément la ci taalif di ko saxal, ab téere carrément la ci taalif di ko saxal, al imaamu Suyuti rahmatullahi alayhi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Al imaamu al Iraqi moom it noonu ci borom xam-xam yooyu la bokk, ndax ñenn ci borom xam yi nee nañ al Iraqi taalif na téere boo xam ne al mawlid al hani fi al mawlid al sani la ko tuddee ngir ci saxal gàmm, te kooku ci Maliki yi, te kooku ci Shafii yi la bokk. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Boo demee ci Maliki yi mën nga jël Ibn Abbad ci al Mi'yaar al Mu'rib, Ahmad mi Xayawaan Sharif toxal na waxam volume 11 page 278, mu wax ne wa amma al mawlid fa alladi yadharu li annahu min a'yaad al muslimin wa mawsimi mawasimihim wa kullu ma yaf'alu fihi mimma yaqtadihi wujud al farah wa surur bi dhalika al mawlid al mubarak min iqaadi sumaa wa imtaa al basar wa sam' wa tazayyun bi libaasi faaxiri thiyaab aw bi lubsi faaxiri thiyaab, afwan dama xaw a yàkkamti. Ma ngoog, maanaam nee na kooku Mali kenn ci Maliki nee na man daal li wérte wértal moom mooy gàmm sax daa bokk ci feeti jullit ñi, moom da ko boole sax ci feeti jullit ñi ñi nga xam ne bu ñëwee nit ñi dañ cee war a bég, di ci sol ay yére yu rafet rafet, di tal ay sondeel, ay lamp yu taaru yooyu na am. Kooku kenn la ci ulama ul malikiya. Nekk noonu Ad-Durqaani rahmatullahi alayhi moom it ci malikiya yi la bokk, ci bi muy sharx al mawahib al-ladunniya. Dégg nga, da nga gis ne foofu daf koo saxal, toxal waxi borom xam-xam lislaam yi la ñuy wax ci côté booba. Nekkee noonu al-Laqaani, Qaani kenn ci malikiya yi, kenn ci ulama ul malikiya. Bari nañ lool. Laqaani nee na fa yufham min dalika ann asl li nag Suyuti toxal na ko, ann asl ibtidaai amali al-mawlidi sharif mabniyun ala qaacidati shukri wa ala nicmati bi ijaadi daati almuhammadiya alwaasita fi xayray dunya wal axira. Ma ngoog. Kon loolu sax al imaamu Laqaani maanaam moo doon saxal gàmm di toxal al imaamu Suyuti rahmatullahi alayhi radd ba mu radd al imaamu Alfaakihaani. Bari nañ lool. Maanaam bëgg leeral ci ne borom xam-xam yi nga xam ne dañoo saxal gàmm ci Maliki yi ak Shafii yi, boo demee ci Xanaabila yi mën nga jël Ibn Abidin, dañoo bari lool. Kon bu desoon lu dul indil borom xam-xam yi saxal gàmm ak yi ko dàq, ñi ko saxal dañu ñu ëpp fuuf. Moo tax ni ma la ko xaymaalee léegi, Abdurrauf al-Munawi bokk na ci ñi ko saxal, jëru ñu indi teg seen ci maanaam ay adilla yu wér, ak borom xam-xam Shafii yi ma la tudd ak Maliki yi. Al imaamu Saalixi moom it bokk na ci ñi ko saxal, bokk na ci Shafii yi. Al-Kattaani rahmatullahi alayhi bokk na ci. Al imaam al allaamatu Jaafaruddin Asharbini bokk na ci ñi ko saxal, wax na lu sax la te am aslu, am dalil, ñu mën koo jaamoo suñu borom bi azza wa jal. Lee bëgg a foofu mooy lu bari la lool. Al imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi bokk na ci ñi ko saxal, doonte saxalu ko bi nas, waaye boo gisee buñ ci ay waxam liñ ci mën a déggee mooy dafa saxal gàmm, ndax Ibn Kathir da doon tagg ñi nga xam ne ñoo doon gàmm, ñi nga xam ne ñooy gàmm. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi daf la ñu tagg buur boobu yi nga xam ne mooy Abu Saïd al-Kawkabri ci gàmm gi mu doon gàmm, da nga gis Ibn Kathir da koy tagg tagg yu rafet. Moo tax Ibn Abidin day wax ni i'lam anna min al-bida'i al-mahmuda amalul mawlidi sharif, daa bokk ci bidaa yi rafet mooy gàmmu nii ñuy gàmmu. Nee na loolu daa bokk ci bidaa yi gën a rafet. Ma ngoog. Kon loolu bari na lool ci borom xam-xam lislaam yi. Ibnu Tabbaax rahmatullahi alayhi as borom subulul huda wala subulul rashad, al imaamu Saalixi rahmatullahi alayhi toxal na ci moom li mu wax ci gàmm ak ni mu ko saxale ak ñenn ci borom xam Shaafi'i yam toxal foofa ñi bari lool. Kon lënt bi ñu bëgg def ci ne borom xam dañoo taxaw foofu, li loolu li taxoon ñu leer ko rek mooy maanaam moom boo ko déggee day mel ni li mu waxee borom xam-xam yi moom day mel ni maanaam Ibnu Nasiruddin moom it noonu ci la bokk.
Al imam Sibti Maliki ci la bokk, Ibnul Jazari ci la bokk, te Ibnul Jazari moom ci Shaafi'i la bokk. Bari nañ loolu, boo ko doon topp fii daa nekk kenn ku ci nekk da ngay bëgg indi ab texte waaye du ko mate. Kon loolu li ñu bëggoon wax foofu mooy li mu wax ne borom xam-xam yi, loolu du waxi dëgg. Daa waroon wax ne gis nañ Alfakihaani, wala mu ne Ibnul Xaaj ma muy tuumaal, wala mu ne Shawkaani. Shaatibi moom buñ xoolee texam dëgg-dëgg aw gàmmin la dàq. Shaatibi moom maa ngi xaar ba kenn indi ko fi. Shaatibi moom buñ xoolee texte bi ni mu waxee dëgg aw gàmmin la dàq. Xam nga dàq gàmm ak dàq aw gàmmin bokkut. Bul neexee mën nga dàq aw gàmmin, maanaam xeetu gàmmin. Loolu jërë bàyyi xel. Kon loolu dañu bëgg leer ne borom xam-xam yi ñu ëpp ci ahli sunna, jumhur ahli sunna dañoo saxal gàmm. Ña ko weddi nag, boo ne ma Faakihaani d'accord, ña nga wax ne dañ ko weddi gàmm te ci borom xam lañ bokk. Waxuma nag say borom xam manhaju salafiyya nag, ñooñu waxuma leen, ay Ibnu Usaymin wala ñoom Saadi ñu mel noonu, ñooñu taxul ñuy wax. Borom xam ahli sunna moo tax ñuy wax. Léegi nag ña nga xam ne dañ ko weddi nag, ñett ñu ngi ci indi, nañ ñëw ci ñoom. Mooy Alfakihaani rawatina ak Shawkaani ak Ibn al-Hajj. Beneen mooy ñi mu indi naan borom xam yi dañ koo dàq te weesuwul ñett ñooñu mu indi. Xaw ma la moo tax indiwul Shaatibi, te ñu bëri dañ ko daan indi ci ñoom, waaye xam na daa am lu ca nekk xëy na moo tax ñi wuñ koo indi. Ñi mu indi Ibn al-Hajj, Ibn al-Hajj ñu njëkk indi mu ci la ñuy tàmbale. Daf ko tuumaal Ibn al-Hajj dàqul gàmmu, Ibn al-Hajj aw gàmmin la dàq. Ibn al-Hajj boo xoolee waxam, mbokk yi, dem leen ci al madxal bu al allaamatu Ibn al-Hajj, ngeen jàng page 326 di tolloog volume 2 page bu njëkk bi, bu dee ci yenn tabi ma yor. Mooy Ibn Xaaj daa tàmbale wa min jumlati ma ahdathuhu min albidaci maa ictiqaadihim anna dalika min akbar alibadat wa idhaar sha'air ma yafcaluunahu fi shahri rabici alawal min almawlid wa qad ixtawa ala bidacin wa muharramatin jumlatan. Wax na fa min dalika isticmaaluhum almaghani ba fa rek ba em. Wax ne daa bokk ci nit ñi la ñu sos, bokk ci lañu daa bokk ci la nga xam ne nit ñi sos nañ ko, jàpp ne loolu daa bokk jaam Yàlla, mooy la ñuy def ci weeru rabiul awwal. Léegi nag ñoom ñu ci bëri ci ñoom taxi bi la ñuy indi, ñu bëri ci ñoom naan Ibn Xaaj dàq na gàmm, te Ibn Xaaj saxal na gàmmu, d'accord gàmmu ak ngëneelu gàmmu ci lu mat fukki bërëb ak juróom-ñaar, waaye ñoom dañ lay lëntal. Ibn Xaaj ci ñiy saxal gàmmu ci la bokk, bal sax te koo yële saxal gàmmu ci lay bokk. Léegi am na xaaj moom mu tuumaal nag ngir teggi tuuma ci ne du waxi dëgg. Ibn Xaaj moom boole ko ci ñeer biir ñee saxal gàmmu. Bu ko defee nga desee Faakihaani moom yi ak al imam Shawkaani alayhima rahmat rabbil alamin. Loolu la ngir leeral ko, dañ naan la dellu ci volume 2 wala nga dellu ci tabax bi nga xam ne dañoo boole ñaari mu jël lépp te page 326, wala nga dem ci volume 2 rek ci page bu njëkk, page ba ca tege. Nee na fa ayu nisbatin baynaha wa bayna taadimi hada shahr alkarim alladi manna allahu taala alayna fihi bi sayyidi awwali wal axirin, fa kaana yajibu an yuzad fihi min alibadat wal xayri shukran lil mawla subhanahu wa taala ala ma awlana min hadihi an-ni'am al-azima, wa in kaana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yazid fihi ala ghayrihi min ash-shuhuri shay'an min al-ibadat, wa ma dhaka illa li rahmatihi sallallahu alayhi wa sallam bi ummatihi wa rifqihi bihim, li'annahu alayhi salam kaana yatruku al-amala khashyata an yufrada ala ummatihi rahmatan minhu bihim. Yaa ngi dégg al-imam Ibn al-Hajj rahmatullahi alayhi nee na la, déglul, nee na weeru gàmmu weer la woo xam ne ci la ñu Yàlla xéewalee ki nga xam ne mooy sangum ñu njëkk ñi ak ñu mujj ña, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibn al-Hajj nee na weeru gàmmu bu ñëwee dañoo war a dolli suñu jaamu Yàlla. Xam nga bu dee yéen moom seen mën xëj da ngeen naan waaw dolli jaamu, dolli xeetu jaamu Yàlla ci weeru gàmmu ngir ne weer wi ci la asal, loolu bi daa la, waaw, ndax amul benn xususiya ne ñoo ngi koy waxe. Ibn Hajj jëmo daa moom jëmo daa wax ne gàmmu gi jëmo gàmmu gi dañoo war a dolli suñu jaamu Yàlla ngir lan? Sant Yàlla ci weer wi lañu Yonent bi alayhi salaam may, la Yonent bi alayhi salaam génn woon àdduna, ci lañu suñu borom bi azza wa jalla xéewal Yonent bi alayhi salaam. Loolu wax ala Ibn Hajj la. May wax nag Fadal Ndiaye par daal di commentaire daal ne Ibn Hajj bu ñëwoon Sénégal, bala nga ne naam ne fa athbit al arsa su mën xus sëñ bi, bala nga ne naam ne fa. Ibnul Hajj nee na weeru gàmmu gi bu ñëwee dañoo war a dolli suñu jaamu Yàlla ngir sant Yàlla ci xéewal gi ñuy xew Yonent bi alayhi salaam. Donte Yonent bi alayhi salaam nag mus cee dolli yeneen jaam, mus sa ñëw comme mu gën a yokk ay jaamu Yàlla am, waaye loolu boo ko defee daf ñoo yërëm rek, waaye ñun moom daf ñoo yërëm, daf ñoo yërëm rek, ndax Yonent bi alayhi daan na bañ a def dara ngir bañ ñu farataal ko ci. Loolu Ibnul Hajj moo ko wax, loolu lu jar a bàyyi xel la, loolu Ibnul Hajj moo ko wax. Ma ngoog Ibnul Hajj bu àggee ci paas bi ci tege nee na weer yi asalaam gëne àddina dafa am gëneel.
Gannaaw daa am ngëneel rek, Ibn al-Hajj nee na fa tashrif ci volume 2 page 3 di tolloog 327 bu dee ci yeneen tab ay, nee na fa tashrifu hada al yawm mutadamminun li tashrifi hada shahr allati wulida fihi, fa yanbaghi an nahtarimahu xaqa al ixtiram wa nufaddilahu bima faddala allahu bihi ashhur al fadila. Ibn al-Hajj nee na weeru gàmm bu ñëwee dañ ko war a teral, tertu ko. La moo tax Yonent bi alayhi salaam ci la gënee àddina. Nee na dañ ko war a warmaal. Ibn al-Hajj sax nee na weeru gàmm dañ ko war a jël teg ko ci kaw weer yëpp, weer dañ ko dañ maam weer yi am ngëneel yëpp. Ibn al-Hajj nee na dañoo war a jël weeru gàmmu, loolu nag ay waxam la moom rahmatullahi alayhi, nee na dañoo war a jël weeru gàmmu daa koy teg ci weer yëpp. Yow nga ñëw tuumaal ko ci ne moom daa bokk ci ñuy dàq gàmmu. Ku mel ni Fadal Ndiaye nag bu ko tuumaale yi fi dina woyof tuuti, ndax ay sëriñam ci jëmam ñoo koy tuumaal. Def naa ne yaakaar naa defoon nañ ci ay tontu lu bare bare ci sunu baay Mouhamed Ahmed Lo. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ibn al-Hajj moom dañ ko yab rek, dañ ko yabe même ci kurus. Nee na Ibn al-Hajj nee na weeru gàmmu dañ ko war a jël teg ko ci kaw weer yëpp. Loolu waxi Ibn al-Hajj la rahmatullahi alayhi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ibn al-Hajj sax nee na weeru gàmmu sax bu duggee, Ibn al-Hajj may wax, Ibn al-Hajj nee na weeru gàmmu bu duggee dañoo war a dolli suñuy jàmm, maanaam dañ ko war a teeru. Waxaan na ko feneen ci benn baat bu gën a leer: fa yanbaxi ida daxala hada shahru alkarim an yukarrama wa yucazzam wa yuxtaram al ixtiraama laiqa bihi. Weer bi tey dañ ko war a màggal, waaw, dañ ko war a teral. Loolu waxi Ibn al-Hajj la. Beneen mooy ñi nga xam ne ñooy weddi gàmmu, lënt yi ñuy indi. Ibn al-Hajj ubbi na bunt boo xam ne ñoom carrément la cay radd. Ibn al-Hajj ubbi na bunt boo xam fas boo xam dani du ko tuddee, nee na ñi nga xam ne dañoo wax ne Yonent bi alayhi salaam weeru gàmm mus caa saxoo ay jaam Yàlla yoo xam ne du ko def, nga xam ne weeru gàmm la koy def. Ibn al-Hajj da leen radd, dana leen loolu Yonent bi alayhi salaam bu fekkee tamit weeru gàmm bu ñëwee daanu ci yokk ay jaamu Yàlla, dañuy xam ne loolu dafa yërëm, yaani fii kawnihi alayhi salaam yuridu taxfifa an ummatihi. Loolu Ibn al-Hajj moo ko wax, nga xam ne ñoom lay radd carrément. Boo demee ci 328 di tolloog page 4 ci volume 2 bu dee ci yeneen tab ay, dana wax Yonent bi alayhi salaam gën àddina gi mu gën àddina ci weeru gàmm ci jëmmam weeru qurratu ayn, dégg nga. Nee na weer yi bu ñëwee da ngaa war a dolli say jaamu Yàlla sax nag di saraxe weeru gàmm gi da ngaa war di saraxe ngir gàmm gi, ngir màggal gàmm gi. Xam weeru gàmm, Ibn Hajj ne da ngaa war di saraxe, di def say jaamu Yàlla, di dolli say jaamu Borom bi taala. Loolu Ibn Hajj wax na ko ci page 4 ci volume 2 bi ci page 328. Da ngaa war a doole say jaamu Yàlla. Nee na fa taadimu hada shahri sharif innama yakunu bi ziyadati al a'mal الزاكيات فيه وصدقة إلى غير ذلك من القربات، فمن عجز عن ذلك فأقل أحواله أن يجتنب ما يحرم عليه ويكره له تعظيما لهذا الشهر الشريف، وإن كان ذلك مطلوبا في غيره إلا أنه في هذا الشهر أكثر احتراما. Allahu akbar. Ibn Hajj nee na weer gàmm bu ñëwee da nga ko war a màggal. Ni nga koy màggale mooy da ngay dolli say jaamu Yàlla, di saraxe, di def yëpp, def xeer jaamu Yàlla yëpp. Képp koo xam ne mënul def loolu yi, fexeel ba bu ci def lu xaraam. Lu tax Ibn Hajj nee na loolu bul def lu xaraam ngir màggale ko weeru gàmm, donte loolu sàkko nañ ko ci weer yëpp lañ la ko digal, waaye nag weeru gàmm la cee rawati. Loolu Ibn Hajj moo ko wax. Kooku suñ bi nga ne dafa dàq gàmm. Ibn Hajj ci page 358 nee na la weeru gàmm weer la, maanaam gàmmu gi bu ñëwee maanaam ganale dañoo war a bernde. Ibn al-Hajj ci page 370 nee na gàmm gi bu ñëwee dañ cee war a bernde. Ibn al-Hajj nee na dañoo war a bernde ci gàmmu gi. Lu wax na ko ci page 370. Yii di gàmm nit ñi di gàmm di def yëpp Ibn al-Hajj da ko wax, ba mu des ya nga xam ne nit ñaa ngi koy def sax xëy na bokk ci. Loolu Ibn Hajj wax na ko ci page 46 volume 2. Nee na walamma an kaana shahru rabi' al-awwal alladi zahara fihi al-islam lil wujudi kanat ad-diyaafatu shahr kulluhu, kanat ad-diyaafatu ash-shahru kulluhu. Waaw, nee na weer wi lépp rek dañ cee war a bernde. Ndax lan? Dañ cee war a bernde. Ak diyaafa mooy ganale, bernde, lépp dañ ko cee war a def, dañ cee war a ganale ay gan. Diyaafa nga xam ni mooy berndeel nit. Loolu yëpp dañ ko war a def ngir lan? Màggal gàmmu gi. Ibn Hajj fekk na koo xam ne daa taalif ay bayit ci gàmmu, mu tagg ko, mu taqariid ko. Waa ji wax ne: alimta annaka ya rabia al awwali taajun ala haami zamani mukallali. Gis nga, Ibn Hajj nee na wala qad axsana cheikhu al imaamu Abu Yaqub. Lii Ibn Hajj li mu ko def bëri na lool. Moo tax man la ci 17 bërëb Ibn al-Hajj saxal na fa gàmm. Kon kooku sëñ bi yàgg nañ koo leeral, ragal naa ne tey mën naa nekk sunu mujjug leeral ci buntu bi, wala bu ko nekku di ci mujj lay bokk soobee suñu borom bi azza wa jal. Kon Fadal loolu tuuma la, loolu leer na. Kon yaakaar naa mbiru Ibn al-Hajj leer na. Beneen point mooy fa la ñuy daanale, ñu ngi jóge bu baax ci dog gi, dog gu yàgg gi, muy al-Fakihaani. Kon Ibn al-Hajj moom leer na. Kan moo ko dese? Fakihaani ak Shawkaani. Shawkaani dañuy bàyyi ba ñëwaat soobee suñu borom bi azza wa jal. Xam naa dañuy daanale ci Fakihaani. Borom xam yooyu muy tudd boo gisee yaakaar nañu bari la, comme niñ ko waxee, fekk 100 boo jël kenn moo ca shaaz anil jamaati, ñoo ñi la jël naan ay borom xam-xam yi. Ñi si des ñépp ku mën a tuddalaat rek jàppal ni benn la ci adiyaa salafi la indi, maanaam benn kenn la ci ay sëriñam moom, waaye borom xam-xam manhaj ba mu tënku moom, waaye du borom xam-xam ahlu sunna jamaa de. Fakihaani nag dañ naan dëgg la, risaala boobu mu taalif al mawlid fi l kalaami ala amil mawlid, mooy risaala bu gàtt boo xam ne ñenn ci borom xam yi ko tarjumaal tudd nañ ko, ku demee ni alxaafid ibn Xajar ci téeréem bi tudd ad-durarul kaamila fi acyaan al miati thamina, ci jukkib ñetteel ba page 178. Nekk noonu Ibn Amar ci téeréem bi tudd Shajaratu Dahab tarjumaal na ko foofu yi, bi mu koy tarjumaal tuddaale na ko. Loolu am na, waaye foofu lañ koy tontu mooy Fakihaani moom kenn la ci ahli sunna jamaa. Dëgg kon am ngeen kenn. Fakihaani day bokk ca, maanaam Fakihaani kenn la ci li ma la waxoon mooy 100 boo jël kenn moo cay dàq gàmm, wuuteeg jumhuur ahli sunna wal jamaa. Waaye bala maa dugg ci loola, Fakihaani borom xam ahli sunna ci jëmam tontu nañ ko, radd nañ ko ci ne dafa juum juum lu rëy, te mooy alimaamu Suyuti ak ñeneen ak ñeneen, waaye ñi ci gën a fees ci ñu ko radd mooy alimaamu Suyuti. Waaye bala maa dugg ci la may njëkk a leeral yéen lan ngeen di doyee Fakihaani moom? Fakihaani lan ngeen koy doyee? Fakihaani benn daa bokkut ak yéen dara moom, daa jaar penku ngeen jaar sowu. Fakihaani ashari la, neel benn sufiyank la. Xanaa jàngule, xanaa xamu leen kii Fakihaani. Ku mel ni Fadal Jaay nga xam ne xamul lu gaar gi riir, day fekk la Muhammad Ahmad Lo taqrir rek la ngaa yeexal rek muy toxal moom, nga xam ne moom du gëstu def dara. Fakihaani suufiyun muxtariq ashari la. Benn Fakihaani ashari la, bokkut ak yéen pas-pas, ashari la, ashari la. Te yéen seen manhaj bi da takfir al ashaira carrément. Xaalid ibn Ali Mardi kenn la ci seen borom xam-xam yi. Taalif na ab téere tuddee ko takfirul ashaira, ne ashaira ay yéefar lañ. Boo demee ci Durru Saniya gis nga foofu dafa takfir ashaira takfir bu leer nañ. Waaw, nag nga takfir nit bari wala di sukkandikoo ci moom di jële ci moom diine. Yéen ke da ngeen waroon a am kenn ku bokk ci yéen ci borom xam islam boobu, maanaam kenn koo xam ne danga war boo demee Ibn Taymiya, Ibn Taymiya la wax, Ibn Taymiya dafa tanaqul ci bunt bi, moo tax da koo saxal dàqat ko. Boo demee Ibn Qayyim ne la waaw, waaye Fakihaani loo koy doyee? Fakihaani ashari la, ka nga takfir nga mujj di jële ci moom ci diine. Allahu almustaan wa alayhi tuklaan. Loolu la muy firndeel mooy la ma leen waxoon ko Murtada Ñang ne wax nag yéen da ngeen ñëw ci ñun jàng ñu par dañu da ngeen ñëw ci ñun jàngee ci ñun xam-xam par dañu fontoo. Ilmul hadith ña ko taddiwin liggéeyal ko ba mu àgg fii ay ashaira lañ daalika. Xaafis na Xajar ashari la, Nawawi ashari la, Ibn Salah ashari la, Daaraqutni ashari la, Alxaakim ashari la, al Iraqi ashari la, ak ñeneen ak ñeneen, Asuyuti ashari la, Darkashi ashari la, ak ñeneen ci ulamaul hadith. Xanaa Ibn Asakir min kibaar al ashaira wa min kibaar al muhaddithin. Ngeen jànge ci ñun ba pare Ibn al Mulaqin noonu moom Sufyaan la sax nag far asl, bu dee ci usul ci ñun ngeen ko jànge. Juwayni ashari la, Ghazali ashari la, Ibn Fawrak ashari la, Baqillaani ashari la, Zarkashi ashari la, Qarafi ashari la, Ibn Qudama ashari la, ak ñeneen ak ñeneen ci ñun ngeen ko jànge. Fànn xam-xam yëpp ci ñun ngeen ko jëlee. Yéen bu taxatul ashari ak Sufyaan yi ngeen torox di, ngeen yàqu di. Fànn xam-xam yëpp ci ñun ngeen ko jëlee ba pare boobu di ñu fontoo. Nekk noonu loolu mooy dara ci Fakihaani mi. Fekkee ashari suufi la, looy jëlee ci moom diine. Beneen bi Sufyaan la di, te saaxibu taqdis moom dama waxee moom mooy Sufyaan boo gis rek daanaka kulluhum ka yani muttaxiduuna wa takfir na leen, yani doon takfir leen tasrixan waa leen takfir ci bi tariqin gayri mubashir. Maa ngi lay nettal lii fi, maa ngi lay nettal loo xam ne xam naa ne moom xanaa xamoo ne Fakihaani ci ashari yaam googu, Fakihaani bokk na ci borom yi xam dañ daan dem ci xabru ab néew di fa ñaan seeni aajo. Lii may wax ne nag dellu ci ad-durarul kaamila fi a'yaan al-mi'ati thamina lil allaamati ibn Hajar.
Jukkib ñetteel bi, xëtum 178. Boo àggi Xaafis Ibn Xajar bi mu koy tarjumaal daa wax ne Faakihaani day nee na Abul Abbas Shatir bi mu faatoo damaa dem ci bàmmeeram, dama amoon ñetti aajo, dem ci xabroom ñaan fa sama ñetti aajo. Waaw, dégg nga, ñetti aajo yooyu mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk te nekk ñu baax, dañuy xaw a pauvre te nekk ñu baax, ma am lu ma leen takkalee soxna. Beneen bi mooy mokkal téere bi Yàlla, beneen bi mooy aji màkk. Nee na ma tëdd gént sëñ boobu di Abul Abbas daal di may feeñu, am lu ma wax ba Yàlla dimbale ba loolu ma bëggoon lépp am naa ko. Faakihaani daan dakk, maam daan am aajo dem ci xabru, daan dem bu amaan daan am aajo dem ci xabru Abul Abbas Shatir di fa ñaan aajo. Faakihaani ko xanaa kon Faakihaani xam kon mi ubaadul qubur xasaba manhajika yow. Loolu laa jëkkale mooy looy doyee Faakihaani, lan ngeen doyee Faakihaani? Faakihaani bokkut ak yéen dara, mooy li ma leen wax rek. Même borom xam yi nga xam ne léegi-léegi tarxiis nañ ci yenn bunt yi sax ba dëppoo gi yéen sax lañ leen di wan ci buntub aqida. Ku demee ni Ibnul Jawzi, ku demee ni Shaatibi, nga xam ne malgré ni am na gisin woon gis ci bidaa ba tax mu tax al-i'tisaam, waaye gis nga boo demee ci yeneen téere da nga gis ni ash'ariyun min kibaar al ashaa'ir. Loolu lu mooy war a njëkkee. Ñaareel bi mooy Faakihaani lan la wax. Faakihaani li mu wax téere bi gàtt daa njëkk wax ni bi mu waxee borom xam ne dañ ko tontu. Maa ngi la gis sax nga naan ay Cheikh Mouhamed ibn Ibrahima Ali Cheikh mu nee na Suyuti li mu tontu amul, loolu waxam la moom la moo tax ñëw ci lubul mawdu. Suyuti mu li wax leer na, Suyuti tontu na ko tontu bu leer nañ ci xusnul maqsad. Waaw, tontu bi mooy Suyuti dina ko li mu wax ni li mu njëkk wax ne laa a'lamu li hada al mawlid aslan fi kitaabi wa sunna. Faakihaani ni man xamu ko. Suyuti def na ko nafyul ilmi laa yalzam minhu nafyul wujud, wa qad istaxraja lahu imam al-huffaz Abul Fadl ibn Hajar aslan min as-sunna wastaxraj lahu ana aslan thaniyan. Suyuti def na ko yow Faakihaani bu fekkee da ngaa wax ne xamuloo ko dalil, Suyuti dane ko li ñuy tontu mooy ñàkk a xamul dalil du firndeel dalil amut. Nafyul ilmi laa yalzamu minhu nafyul wujud, lu muy tontu ba njëkk bi. Ñaareel bi Faakihaani bi mu waxee ne bal huwa bid'atun ahdathaha al-battaaluun, Suyuti def na ko déedéet, loolu nga wax du lu wér. Bu dee al-Ubaydi yi Fatima yi nga bëgg a wax ci ñoom nga jublu battaaluun, ab buur bu maanu di borom xam-xam boo xam ne da koo sos ngir jublu ci jege borom azza wa jalla, ay nit topp ko ca moo ko sos, kon loolu du lu wér. Faakihaani Suyuti ne ko li nga wax ne wala manduban li anna xaqan ma talabahu shar'i, Suyuti ne ko yuqaalu alayhi inna talaba fi lmandubi taaratan yakunu bi nas taaratan yakunu bi qiyaas, wa hada wa in lam yarid fihi nasun fa fihi alqiyaas. Lii nag mandub la waaye nag taxul ba nas, waaye dañ koo qiyaas. Suyuti ne ko wax ngeen wax ne wala jaizun an yakun mubaaxan li anna ibtidaa fi diin laysa mubaaxan bi ijmaa muslimin. Suyuti ne ko kalaamun xayru musallam, ndax bidaa daa nekkul loo xam ne daa tënku rek ci xaram ak makruh, waaye bidaa léegi-léegi day nekk loo xam ne dañ koo sopp te mooy bidaa bu rafet. Ci la Suyuti toxale waxi Nawawi jooju mu wax ni Tahdib asmaa lugha wax ne bidaa wa hiya munqasimatun ila xasan wa sayyi'a, toxal waxi al Ibn Abdisalaam ji mu wax ci al qawaid al kubra, toxal waxi Bayhaqi Shafii wax ji mu wax ne bidaa ñaari bidaa dafa am bidaa bu rafet ak bu ñaaw ba ci asar Umar booba daal di ko yar ne ko wax gi nga wax ak fi nga ko yemale bidaa dafa am bu rafet ak bu ñaaw. Nga xam ne Suyuti du ko tontu tontu yoo xam ne leer na ko moom al-Faakihaani alayhi rahmat rabbil alamin dafay tarxiis ci masala bi, ndax yemu indi da cee sukkandiku du aw lay ci lislaam. Moo tax Suyuti tontu ko jox tontu yi rafet dëgg Yàlla. Loolu mooy tontu diggante borom xam borom xam ñaan ñëpp ay sufiyank lañ, ay achair lañ, waaye gis nga Suyuti gis ne dafa juum mu da tontu. Kon wax dëgg Yàlla fekk zallatul ulama di ci tabax say jaamu Yàlla, loolu war naa ñàkk, te loolu nag adiya salaf lañ koy def. Fekk yi nga xam ne borom xam dañ cee juum nga di ci tabax say jaamu Yàlla, loolu moo ko dal fi mu ne. Kon yow amu ñaar ñii nga am, ñaar ñii képp nga am ci ahlu sunna, muy Shawkaani ak Faakihaani, bu ba naan borom xam-xam yi, bu bari naan nangam, ña ngay wax ñëpp ñi nga tudd ci téere bi ma yaa ngi fi, ña nga wax ne borom xam yu bëri la yoo xam ne boo leen tuddoon duñ jeex, dama bëgg nga tudd leen, tudd leen bu soobee suñu borom bi azza wa jalla téeméer insha allah doo weesu ñaar ñi, ñaar ñi doo leen weesu. Wala kan boo leen weesoo ña nga indi ñépp boo duñ borom xam ahlu sunna, borom xam salafiyye, borom xam wahabiyye lay doon, borom xam manhaj bi nga tonk lay doon. Jara bàyyi xel. Xam naa kon loolu mooy sunu ñaareel tomb bi. Wa hada qadru kifaaya, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.